Am na solo. Karim Xuuru Xaara yëkkati nay kàddu, nee na su xamoon ni Pastef dafay ñëw ba pare génne xaalis bu bari faj ko di ci toppaat di wax daal, nee na matu ko woon. Ñu déglu Karim dellusiwaat.
Woo téléphone ne ma: Karim, bi nga feebaree ñun ñoo la faj, yow dañ la faj, dañu cotiser pour faj la, da nga doon dee.
Waa Pastef ñoo lay wax loolu.
Mais loolu lañ may wax carrément.
Maanaam da nga waroon a redevable ànd ak ñoom.
Di ma wax ci plateau yi, di ma ko wax fépp, ma ne leen man bi ma feebaree santuma kenn mu dugal ma fukki dara. Ba pare Am alal joxe ko taxul terewul nit dee.
Ouais, je m'en rappelle très bien.
Ku leen ëpp xaalis ñëwoon na ma daaxu ko. Mais su ma xamoon ni man dama tëdd rek, benn femme bu tudd Mbayang Dramé defal ma cagnotte. Man yëguma ko sax, après lañ ma wax ne Mbayang moo la defal cagnotte, sama xarit la, ñoo xamante ci imam Dramé, ci imam Alioune Badara Ndaw. Mais moom femme bi Pastef la bokk. Après moom bi ñuy xeex imam Ndaw, Pastef amagul. Après ci la Pastef la bokk. Mais moom femme boobu, man su ma xamoon ni wax dëgg Yàlla lii laay dund ci xaalis boobu ñu ma fajee noonu te man yëguma ko sax. Mais ma préféré sax ne doy na quoi.
Bañoon koo jël.
Tey dama toog ma am lu ma naqari quoi, ma ne mais man en réalité léegi xaalisu Marème Faye Sall bi ma doon bañ ak xaalisu ñii ñu ñii di dugal ci sama xaalis nii chaque jour ñu wax ma ko, mais est-ce que duma toog ba sama doom man lan laa def?
Mais vous n'avez rien demandé.
Mais ba pare man, mais la maladie Yàlla moo ma ko tegoon.
C'est vrai.
Ba pare man j'ai rien demandé, j'étais malade. En tout cas j'étais conscient pour dire que ni bugguma xaalis.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Karim lii la yëkkati wax ko. Man nag ci biir dégg naa ci lu xoromu loo xam ne moom nee na yëgul woon xaalis boobu, waaye yëgoon na bu Marème bi. Loolu benn la ci mooy ak it est-ce que Pastef ci boppam ñoo génn wax lii ba mu sañee joxoñ Pastef?
Waaw, Karim de wax dëgg Yàlla tontu bi dafa juum. Gis naa mu wax ak benn waay, waaj ni ko yow Pastef, yow bi ñuy yëkkati xaalis di la jox nangam nangam, mais moom dafa waroon a maasale waa ji. Karim pour mu tontu woon waa ji yomb na, ndax Karim dafa feebar, gouvernement bi nar koo faj, mu récité gouvernement bi ni leen du ngeen ma faj. Sénégal yi jóg ni ko ñoo lay faj, opposition bi maanaam Sénégal yi yépp. Am na ñoo xamante ni ci mouvement nit dëgg lañ bokk sax, participer nañ, ndax dañoo def connaître léegi ñëpp participer. Kon nag da ko war a ne ko yéen man faju leen ma, nattulu leen ma, Sénégal yi ñoo natt pour ma faju. Kon lan moo tax ngeen bëgg koo aaki ma ba naan waa Pastef ba moom faj? Loolu la waroon a wax, ko waroon a xamal ne ko carrément faju leen ma, ay sénégalais yëkkati faj ma. Mais tey jii bu nee bu ma xamoon ni sénégalais yee ma faj, ba bu nee waa Pastef ma faj, du ma ko nangu. Mais sénégalais yee ko faj, ay sénégalais lañ, dañoo def kanot. Xaj na nag idée bi mën naa jóge si ku bokk Pastef.
Ousmane Sonko sax daanaka moo sëriñ moom moo tudd loolu, wax ne nañ ko jàppale.
Waaw, nañ ko jàppale idée bi. Waaw, kon Ousmane Sonko def na idée bi, mais waa Pastef bu ñu ko doon faj dañuy dem si seenu kees, am nañ kees.
Waaw, tibb ci.
Ñu yëkkati faj ko. Bu fekkee nangu na ko, ñu ni waa Pastef kat ñoo yëkkati seenu kees rek, mais dañ ko defal kanot. Kanot nag comme ni mu ko waxee, kenn moomu ko.
Waaw, waxoon na ko.
Ñëpp si tàbbal.
Waaw.
Kon kay bu mu wax dara waa Pastef.
Ah, dafa juum kon.
Waaw, dafa juum, da woon a wax ni ko faju leen ma, Sénégalais yaa ma faj, ñëpp te dugal, mën naa am sax waa gouvernement bi dugal nañ.
Mais est-ce que waroon naa dellu si tontu yooyu tamit, Assane? Est-ce que du Est-ce que waroon na cee tontu?
Waaw, mat na ko. Waroon na see tontu, ndax it bu fekkee ne waa ji daa toog Non, benn waay moo toog ak moom.
waxuñu ak moom, Assane. Waaw, mais kooku du Pastef.
Waaw, bu du Pastef, Pastef lay défendre.
Ok.
Pastef lay défendre, daal di ñëw di ko fàttali, di ko leeral, mu ne ko su ma xamoon ni nii lay doon de du ma ko jël. Waaw, mais nag li mu ko waroon a tontu rek mooy li ma la wax, dana ko war a ne ko yow ñaata nga sa def yow.
Loolu mooy maasale gi.
Waaw, da ko waroon a wax ñaata nga si def, bu ne ko def naa si dara, mu ne ko sa xaalis a ngi nii te nga noppi.
Waaw, mais bu dee déglu nga war nag li koy waaj waa ji dañu ko ñun kenn du ñëw di dal suñu kaw leader. Ñu lay bàyyi mu sedd, ku daw suñu kaw leader ñun tamit dañ lay écraser.
Waaw.
Waajee ko wax lool.
Waa ji am na si droit.
Waaw.
Mais dama ne waa ji laax bu ne ko ñun ñoo la faj. Da ko waroon na ko ñaata nga si def, bu ko wanee profit mu delloo ko ko ni ko kon noppil. Mais ñeneen ñi nag def nañ te waxuñu, ñeneen ñi def nañ te yéene nañ ko dañ ko yéene mu faj. Li mu waxit ni dee maam faju gi di si dara, mais sabablu la, faju gi am na si solo.
Waaw.
Ndax nee na nit ki mën ngaa yor ab xaalis du tee nga dee. Ah, waaye nag faju gi da si am solo, ndax am na loo xamante ni dañ naan la kat lii lu mel ne ab góom la, mi ngi màgg, boo ko dindiw day dem ba sës, te bu sësee mën ngaa dee. Te boo ko daggee mën ngaa dundaat ba sa kanam, nga daal di koy dagg. Te loolu la koy dagg xaalis la, kon loolu am na solo, xaalis bi ak faj gi am na solo. En tout cas na remercier sénégalais yi nga xamante ni daal ñoo ko jàppale woon rek mu jàll, te mu bañ koo moomale ñenn.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Tey jii sax la 27 septembre, ñu ci fàttali ko waale bateau le Joola. Maa ngi ko gis ci commentaire yi, xam naa ni waroon nañ ci kii incha Allah, waaye nag du tee ñu ñaanal leen rek. Le 26 ans, pourquoi kii def le 27? Le 26 septembre sax la woon, waaye tey la lan? Tey le 26.
26.
Ah ok, kon waa ji day xam naa fàttali pour suba incha Allah le 27 bi, ñu ñaanal leen ñooñu li nga xam ni ñoo faatu woon ca bateau la Joola. Mag ma fekkoon ca Saalum may jàng ca toolee di bàyyee ko def yëf, du ma ko fàtte. Njógu Karim de daa mel ni mi ngi xuloo ñu xuloowut ak moom, su fekkee ma comprendre na, mën naa am ma juum, Muy waa Pastef ñi muy wax de waruñu tutub xaalisam. Waaw.
Waaw, Karim de wax dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii dafa bëgg a xeex te xamut ku muy xeexal. Moo tax dafa yor ay kurpañam rek di dóor ci jaww ji. Ba tey sax mën naa dal ci ñoo xamante ni bii ay soppeem lañu woon te soppoon ko lool, parce que dafa am yenn wax yoo xam ne neexut ci xol. Nit ki dégg ko mu delsi, parce que li la Assane wax lu leer la. Am na koo xamante ni bokkut benn parti. Dégg na ni Karim moo am jafe-jafe mu def ci, te it déggut benn yoon Pastef parti bi daal de taxaw wax ko ne ko ñoo la faj. Loolu warta tax mu ne bu ma xamoon ni buñ ma fajee ba pare lii la ñuy wax, kon duma ko jël. Loolu mu wax noonu maanaam dafa doy waar quoi. Wax la joo xamante ni bii neexul ci xol, parce que nit ñi ku ci nekk peut-être am na ñoo xam ne yëkkati woon nañ seen dërëm jox ci joxe ci kii, parce que tey jii am na koo xam ne mi ngi toog defoon ci alalam, mi ngi naan ko bi Karim waxee lool tontoom it day yomb, day mën na wax ne ko bu ma xamoon ni tamit fii ngay mujjee di ñu ko wax duma ci def sama dërëm.
Njuumte la. Loolu la ko doon wax.
Non, ma ne am na nit ku toog di wax loolu, di wax ne bu ma xamoon ni waa ji de nii lay mujjee di doxalee nii di expliquer yi, du ma ci def sama dërëm man.
Di wax loolu. Ok.
Parce que ba mu koy def jàppoon na ni nit ki mu koy defal nit ku xam fi mu jëm la, nit koo xam ni gis na ko ci ay combat tax mu yëkkati kiyam jox ko def ca lam cay def.
Mais daf mel ni 6 millions la defoon, na ko delloo gaay.
Tey revendiqué wu ko benn yoon ne ko man def naa ci nàngam.
Li ñu Modou wan léegi dafa mel ni 6 millions la de, na ko delloo gaay, na ko delloo gaay. Est-ce que doon 6 millions?
Non, ëppoon na ko de, ëppoon na loolu.
Ku mu ko delloo?
Kañot bi, waaw, kañot bi ëppoon na.
Ah, li nga kii léegi 600 000 la. Ah, gaa yaa ngi góorgóorlu de. Kayit bu bees bi 600 000 la. Gaa yaa ngi góorgóorlu, jóge nañ ci 84 000 de.
Boobal la mooy kañotu Karim bi muy def nii, kañotam bu bees bi
Bu bees bi. Ah, non, dama ne ko li nga wane léegi, mu ni li mu wane léegi, dama foogoon li mu wane léegi chiffre 6 millions la, ndeke bu bees bi la 600 000.
mooy kañotam bu bees bi mooy pour dem élection.
Bii bu njëkk bi la muy 6 millions. Non, ëppoon na loolu.
Non, kañotam bi, kañot bi en tout cas am xaw ma li ko doon faj daal, xaw ma ñaata million la woon, bari woon na, waaw, bari woon na de, waaw.
Ah ok, bari woon na moom. Ok.
Parce que àddina am na yu bari yoo xamante ni bii wala Karim dafa bëgg a xeex te xamut kan lay xeexal. Loolu mooy problème am fi mu toll nii.
Waaw, mais mi ngi sànni kurpeñ de.
Waaw, mais kan lay xeexal ak lu muy xeex? Karim boo ko gisee keroog bi muy samp kiyom bi rek kañot kenn moomu ko.
Mais saa yu
Mais maanaam dafa mel ni dafa am ku mu nekkal en face quoi. Kan lay xulool, kan lay xeexal,
ñu koy dingat.
kan moo ko diingat?
Ah, am na ñu koy dingat kay alaaj ci réew mi.
Non, kan moo koy diingat? Xam nga parensaay am ay ennemis imaginaires yoo xamante ni bii tey yow ñi ngay def ennemi calculer wuñ la sax. Yaa ngi dégg? Ngay xeex ak ay nit ñoo xam ni calculer wuñ la, nekkoo ci li nga war a ne. Mais maanaam yow dafa mel ni gars yi sa esprit lañ toog ba ay nit buñ taxawee fële sax ne la ñoo la faj, waa kii ñoo la faj, nga mën a taxaw ne bu ma xamoon ni nii ngeen di mujjeeg man duma ko jël.
Waaw.
Comprendre nga?
Si.
C'est que wax yooyu amut sens quoi, su rawatina loo xamante ni mënoo ko dabu quoi. Te it war na am dégg-dégg bu doy ni Assane war na xam ni peut-être liggéey na ci réew mi loo xamante ni bi sénégalais yi ñoo dajaloo di jàppale ko.
Sénégal yëpp la.
Ñi ko jàppale, li Assane wax dëgg la, ay APR sax mën nañ ci def seen xaalis.
Du waa Pastef kese.
Parce que am na ñoo xamante ni bi mën nañu gis Karim yéene wuñ ko benn yoon mu feebar, ñu xam ni bu amee nangam war naa mën a faju ji, ñu bañ cee def liñ ci war a def. Mën na jóge fu ne. Parce que tey ji am na ku daw si woon ñëwoon pour faj la, mais mën ubbi nañ cagnotte, mën na jaaree feneen dugal fa.
Ok.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Yooyu yëpp mën na ne.
Pour même pourtant sax Alaaji diine ji mi woote woo day aaye li mu def nii, maanaam yow feebar boo ko defee am na lu la mën a faj, waroo gàntal lool, parce que loolu dafa mel ni kon nga gis sa dee ba pare bëgg a dee, dafa mel loolu xaru la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maanaam am ku lay faj nga ne ko déedéet doo ma faj, bu ci faatoo diine santaanewul lool.
Waaw.
Dina wax ni sax boo loroo na ngay sukkandiku ci lu lay génne ci loolu.
Waaw, loola.
Bu dee lu bon la nag, boo gisee lu baax keroog lay xaraam.
Waaw.
Mu mel ni bu ñu waxee ni naan sàngara dafa xaraam, ñun la boo demee ba nar a dee Boo ko gisee toqal ko sa ci sa put, waaye boo gisee ndox nag sàngara sa xaraam na.
Voilà, waaw. Arab dala ba ci met dëgg yooyu
Ba ci médd ñu wax la ko. Kon kay bu gisee ko koy daw si ñëw di ko faj, diine bi kay war ko waxoon ni ko bul xaru, fajul.
Waaw, mais xam naa bi muy résister loolu it mi ngi woon ak xelam, parce que doon na calculer ni bu bañee lii gars yi mën nañoo taxaw ci yëf yi. Loolu aussi itam pareen saay day am.
Wallaahi li nga wax di dara leeru ci.
Ah, leer na kay.
Aywa, ci jërëjëf.
Xanaa xamoo ni pareen saay ka ngay gàttal sax boo ko rek boo réglé problème bi.
Ah.
Ah waaw.
Waaw, parce que saa dafa
parce que le fait que kooku ñëw Gàntal ko.
dafa diiñ la ñuy wax.
Ñu ne diw bëggoon na ko kii, loolu day gën a accélérer cagnotte bi. Dañaan non sa waaye nag vraiment ki toll fii peut-être que ni da nga miser loolu pour génn ci. Tëkkale bi mu lay kii, bon kii rek la la def, ah daal doon yóbbu rek faj la bi. Defe naa bi nga fajoo, est-ce que dese woo wecca boo naanee meew?
Meew, meew.
Buñ la defalee cagnotte ñu ne nanga ma koy.
Cagnotte bi dafa loolu dafa matoon alaaji, faj yu bitim réew loolu day dépenser xaalis bëri.
Loolu kii bari woon na de xaalis.
Waaw, mais bitim réew dafa cher. Boo fa amee, est-ce que amu fa lu mat xaw ma un mois wala 2 mois? Yaakaar naa def na fa 2 mois.
Waaw, mais.
Nga dem di fay saal di fay lekk.
En tout cas daal Li en tout cas daal li am solo nañu resté ci lii muy wax nii daal, waru ko wax.
D'accord.
Lii mu wax moom vraiment wax la joo xamante ni rafetul quoi. Donc non, na jéggulu parce que am na koo xam ni bokkut ci benn parti te dugal na ci xaalisam quoi.
D'accord.
Waaw, na jéggulu.
Macha Allah, jërëjëf. Waa ñi nga xam ne ñooy Bawal Bawal pro Sénégal, nee nañu ñoom ña nga ca Touba, nee na émission bi du leen raw. Xam naa dañuy teg seen écran comme ni ko gars yi defee di seetaan. Kon ñu ngi nuyu waa Bawal Bawal pro Sénégal.
Ña nga teg café gu bari.
Ah Assane, yaa ci dolli café de.
Ah, laaj ko.
Ah.
Laaj ko.
Xam nga saa neen la woon doo caaxaan, mais lii yaa ngi dugg caaxaan yi.
Laaj ko ba xam naanuñu café.
Bawal Bawal pro Sénégal.
Waaw, ñoom Wallaay wallaay, ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
ña nga teg seen café.
Wax lu ko leer de moom du ko faral.
Waaw, léegi na laaj kay, bu ne du dëgg kay ñoo xam ne du dëgg rek.
Waaw, bu boobaa da ngay jéggi rek, bu ñu xamee du dëgg da ngay jéggi rek, yow amoo ci benn problème.
Wér Assane boo
Xam nga yow amoo benn jafe-jafe ci ñu ne la du dëgg.
Déedéet, amul jafe-jafe.
Yow amoo ci jafe-jafe.
Même bu ne ko dëgg sax danaan daal.
Yow bu ne ko dëgg rek daan xam naa te mën nañ ne du dëgg sax nga ne daan nañ ko def, tey lañ ko
daan nañ ko def.
Yow te buñ la toppee mën ngaa nekk di weranteeg ñoom.
Waaw, wóor na Yàlla, jërëjëf.
Kay naa werante ñoom mën a paaje leen.
Nga na paaje leen.
Bañ a nappaaje.
Teg ko fan, teg ko fan.
Fen ci bëgg-bëggam rek.
Ah.